Daleen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Ki di Daouda Digital di akub chroniqueur juriste bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ba kii di Maïmouna Ndour Faye yëkkatee ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Yacine Fall di ministre de la Justice da koo bëgg a tooñ ba noppi daal di koy tëj, ndax kookee daa bëgg ñu daal di ibbiwaat dossier bi nga xam ne si lañ ko convoqué woon moom ak kii di Babacar Fall. Si luñ interviewé woon kii di Madiambal Diagne, kii di Daouda Digital yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Daouda Digital ne moom lu mu daal di gëm moom mooy que ne kookee di Maïmouna Ndour, kii di Yacine Fall di ministre de la Justice daa bëgg a daal di activer benn dossier am, waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne moom gëmul dossier bi nga xam ne moom la kookee di Maïmouna Ndour daal di fësal que ne si dossier boobee lañ ko nama daal di toppee. Ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Yacine Fall, ginnaaw ba mu daan amal conférence de presse jëmale ko ci enquête yi ñu daan mënee jëmale ko ci nekk ni kookee di Farba Ngom te ñu fekkoon fa ñaari téléphone, ne kii di Yacine Fall xamaloon na Sénégalais yi que ne Farba Ngom da doon dégganteeg benn patron bu ñu ràññeet lool ci réewu Sénégal, te ne moom njort na que ne patron de presse bu doon jokkoo kookee di Farba Ngom du kenn ku dut Maïmouna Ndour Faye. Te ne lu leer ñëpp moom mooy que ne kii di Yacine Fall daal dinay sàkku ci procureur de la République ngir mu daal di sàkku ci président de l'Assemblée nationale ngir ñu daal di muri malaanu kiiraayu kookee di Farba Ngom ngir ñu mën a amal ay enquête jëmale ko ci lépp lu ñu war a daal di fekk ci biir téléphone kookee di Farba Ngom. Nee nag amaana lu leer ba am moom mooy que ne kii di Yacine Fall sàkkuteefam moom mooy ñu daal di activer dossier yooyee, te ne kii di Maïmouna Ndour Faye dafa xam bu baax que ne bu fekkee ne amal nañ ay enquête jëmale ko ci téléphone Farba Ngom yi, turam dinañ ko ci daal di tudd. Te ne li ni mel moom moo sabab kii di Maïmouna Ndour Faye di waajal opinion bi, bëgg leen a gëmloo ko ne dañ koo bëgg a ciblé, bëgg koo def agneau du sacrifice. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne mbir moomee tôt ou tard dina daal di leer ci réewu Sénégal, ndax ne dinañ daal di amal ay enquête jëmale ko ci portable lu ñu fekkoon ci cellule Farba Ngom bi, te ne du Maïmouna Ndour kese, waaye ay personnalité yu bëri dinañ fi daal di daanu jëmale ko ci enquête yooyu ñu nama daal di mëne jëmale ko ci jëmm kii di Farba Ngom.